Toppaale ca daw. Ñëpp a daw di.
Ñëpp a daw.
C'est-à-dire
Ñun ñu topp dañoo ñàkk pexe.
Déguerpir bi, xam nga li tax mu garaaw? Ci moment bi mu amee.
Surtout le moment dëkk bu dëgër bii nga xam ne yow ñii amuñu liggéey, lii la ñu liggéey bu dugal.
Foofu la Foofu la garaawee, moment bi mu amee.
Ah.
Dafa am ci ñaari condition, dafa am ci ñaari condition.
dëkk bi c'est chaud.
Mooy moment wu nawet buy jeex, day fekk mbir yi di tar lool. Nawet buy jeex day fekk mbir yi di tar, maanaam dëkk bi même bu dëgërul woon, nawet buy tar day naqari.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que àdduna dafa am ay moment yoo xam ne loo def am dara, moment yoo xam ne loo yëngu-yëngu day xaw a tagga témbe. Mooy moment bi bu nawet bi doog a wàcc. Ñaareel bi mu tombé couverture école yi.
Waaw, c'est vrai.
Njaboot gu ne mel ni ku nekk ci tabaski.
Ma ne ba tey
nga tabaski ni mu heurteree borom kër yi. Couverture école noonu la heurteree.
Ma ne ba tey nee na tuuti bi jëndaluguma ko ay fourniture. Amul lu ma lekk.
Mën na goo ko, mën na goo ko.
Ah, yow tamit
Bari nga
Yow destruction day
bari nga ci Bari nga ci morom.
moo fi jaar.
Léegi nag déguerpir bi looloo tax mu garaaw.
Maa la ko wax.
Ba pare, xam nga lu ci garaawaat? Mooy kuñ ci xas yàqal dootoo am départ.
Ah, loolu fa loolu xalaatuma ko woon ah.
Ndaw luñ ci yàqal sa marchandise. Xam nga bu ñu ñëw duñ la tàggu, dañuy jékki-jékki na xës sa kaw.
Xoolal ma lii.
Xam nga ñi ñu ci bari tàggu
Te wax dëgg dañ ñëw rek xuus ba pare ak dëj seen affaire.
Waaw, mooy yàq gi. Léegi nag bu ñu la yàqalee, yóbbu nañ la semeur, yow dootoo am départ, parce que am na ndaw boo xamante ni si mi ngi la doon romb di xool li nga yor mu tuuti lool, moom mu bëgg am départ ba def comme li ngay def.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaye xamul fu muy amee départ.
C'est vrai.
Yow nga tàmbalee ci guro tàngal petit cola socc.
Xool la ñuy yóbbu.
Yow xam nga ci nga loo tàmbalee woon. Maintenant to guro tàngal petit cola socc.
Waaw.
Ba départ bi ñëw, nga toog, nga doon tablier. Léegi jóge nga ci marchand ambulant, tablier nga. Léegi ñu ñëw déjjati loolu yóbbu. Yaak ndaw bi la doon romb di ñaan Yàlla am taabul, yéen a yem, parce que yow dootoo amaat départ.
Ba pare kon ñii Voilà.
Parce que fii réew mi toll, bu doon ba jamonoy neex sax, pour nga am départ yombul.
Ba pare Fall, ñii kon mën nañu wax ne kon Sonko ak Diomaye dañuy créer ay chômeurs.
Dañuy créer ay chômeur, maanaam li ñu dàqee 31 000 emplois.
Oui.
Marchand ambulant yi ñu ci bëree bëri, ku leen mënoon a ku mënoon def benn tournée ci ñoom, di nga amaat ci ñoom lim boo xam ne da ngay dar sa gémmiñ.
Surtout.
Ay sur gis nga feek 2029.
Waaw, kenn dootu am liggéey ci réew mi.
Ndaw Ndaw du fi am jàmm. Jigéen du fi am jigéen du fi am lu ko gënal.
Fall Fall mosoon nga ko dëgg la dëgg la.
Waaw, mais non, attends, est-ce que war parce que waxuñu ñu woon luy quoi qu'on puisse dire.
Mais Moom la ñu am, mais ñoom li ñu am lañu joxe ah.
Waxuñu ñu ko, mais moom lañ am.
Fall, ñii li ñu am.
Waxuñu lii Mais moom la ñu am.
Ñii du loolu la ñu am, moom la ñu joxe.
Xam nga démb damay waxtaan ak benn nit, mu ne ma la moo tax Pastef seen àdduna yëpp mooy yéene ñi yéene nit ñëpp kaso.
Waaw.
Ma ne ko sëñ bi, xam nga li nga xamul mooy ñoom loolu lañu am.
Loolu mooy dëgg Te ku ne la nga am nga yóbbu marché.
Waaw.
Te gis nga àdduna li cooli di bari bari bari, ay satu nit ku ne la nga am ngay joxe.
Ngay dungee. C'est vrai.
Te muy dëgg, te muy dëgg.
Ay satu mii mënoo xaritoog moom mukk ci sa dund ba mu jox la lu mu amul.
Dëgg la.
Su la ko bëggoon jox, jikkoo ma koy bañ loo. Lu mu amul. Su la ko bëggoon jox, jikkoo ma koy bañ loo.
Dëgg la.
Léegi nag saa bu lay jox li mu am la lay jox. Teraanga jëm am la lay jox. Am na ci ñoo xam ne seen teraanga mooy yéene nit ki jàmm. Même bu ñu amul lu njëkkati jox ko, mooy ñaanal ko jàmm fu ñu toll, loolooy seen teraanga. Fi ñu toll am na ñu ñuy seetaan ay satu ñoo xam ne ñu ngi seeni kër di ñu seetaan, xam nga nu ñuy def? Mënuñoo yëkkati ay millions maye, mënuñoo yëkkati milliards maye, waaye fii may waxee yow nii pare nañ ci seen julli timis ak yee, ñu ngi ŋàbbu seen kurus di ñaan.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ñoom loolu lañu am ci teraanga.
Dëgg la.
Am koo xam ne danaan ay bu ma mënoon a envoyé 100 bi ay satu.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, bëri na fi nag. Dëgg la.
Am koo xam ne danaan ay waay sama mbuusu café bi bu ma ko mënoon jox waa plateau bi.
Wallaay
Am koo xam ne danaan waa plateau bii kat ñoom ñëpp balaa bët set Yàlla nañ faatu.
Te nag noonu la demee nag.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi foofu ngay atte rek, nit ku ne lim am lay joxe. Mu ne ma lu tax waa Pastef yéene ñëpp kaso? Ma ne ko loolu lañ am. Daa ni ko billahi lazi la ilaha illa huwa, fii ak 2029 Pastef du la defal leneen lu dul lii muy def.
Loolu yàgg nga ko wax Fall.
Amul leneen.
Yàgg nga ko wax.
Imagine toi, da ngay xool rek ci diggante Amadou Ba bu Pastef ak Pape Malick Ndour.
Waaw.
Am na benn photo bu am na benn photo bu génn.
Amadou Ba,
Waaw.
Waaw, dinaa ko nga toj expliquer.
Pape Malick Ndour photo wu Amadou Ba nekk ci ginnaawam.
Waaw, mu yóbbaale ko.
Mu yóbbaale ko ci otoom. Ñu bari dañ naan mu yóbbaale ko, da ko doon yóbbu, yóbbaale wu ko, da ko doon yóbbu.
Da ko doon yóbbu, waaw.
Yóbbaale mooy ki nga romb ci béréb yóbbaale ko.
Waaw.
Yóbbu mooy ki mënta jóge ci béréb dem ci béréb, nga jëlee ko ci béréb booba yóbbu ko ci béréb bi mu jëm parce que mënu ko. Loolu mooy yóbbu a wolof yóbbu. Pas yóbbaale. Yóbbaale mooy ki taxaw ci yoon.
Waaw.
Nga romb ko yóbbaale ko.
Waaw, ngeen bokk yoon.
Nga yóbbaale ko.
Dégg naa la.
Waaye Adama Fall, Modou Fall par exemple, dafa feebar ne ci kër gi. War a dem hôpital la daan teg. Waaye amul oto bu ko yóbbu, amul moyen wu jël taxi pour mu yóbbu ko, mënta jël ambulance. Adama dawal otoom ñëw jël Modou.
Waaw.
Ci kër gi yóbbu ko la daan teg. Yóbbaale wu ko, da koo yóbbu.
Da koo yóbbu, dëgg la. Da koo yóbbu.
Pape Malick Yóbbaalewul Amadou Ba, da koo yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Xoolal.
C'est vrai, da koo yóbbu.
Photo baa ngi.
Photo baa ngi nii, période Covid la.
Waaw.
Jamonoy couvre-feu. Ñu invité Amadou Ba ci benn plateau, invité Pape Malick en tant que ministre de la jeunesse. Pape Malick bi muy dem am na autorisation pour génn. Amadou Ba bi muy dem amul autorisation pour génn. Pape Malick bi muy dem am na oto. Amadou Ba bi muy dem amul oto.
Dégg naa ku ñeme woon ay Jakarta ak yooyu la.
Voilà.
Ay cak-cak.
Ñu dem toog def émission bi.
Ku ñeme cak-cak la.
Bu ma ko fàttali nag.
Li ma ci daanoo tax mu di ko waxaale. Sama Bi ma tey yeggale ma bëgg a wax.
Maa ko tey.
Waxal de, waxal de, waxal de.
Ndax xaritoo ak Amadou Ba, xaritoo gu bees gi ma am ak Amadou Ba ginnaaw ba ñu xuloo ba pare, moom laa yëg.
Ah, da nga am xarit.
Yàq na ko fi mbele. Non, Yàq na ko fi lu ne nag, ba tudd lu ne am lu ne am tudd ko fi.
ñoom ñaar. Amadou Ba ban man ci.
Ca koor ga, rawatina ca koor ga.
C'est que nag nañ ko
Boobu du ma ko fàtte.
Ah, doo fàtte mukk.
Nee naa la sama tutelle la, sama ministre de tutelle la.
Waaw, mais moo tax ma koy gérer, moo tax ñu koy gérer.
Ko gérer ko.
Je le gère.
Waaw, xamal loo ciy wax nag.
Non, man kay du ma ci wax lu garaaw, damay nett li ko dal rek.
Mais fi nga jàpp baax na.
Baax na, waaw.
Amadou Ba moo Pape Malick ñu bokk toog ci télé bi. Def débat, Pape Malick yekk Macky Sall, kii Amadou Ba yekk Macky Sall lu ko neex.
Waaw, comme d'habitude.
Yekk Pape Malick lu ko neex.
Te Pape Malick bi, ah, yekk na Pape Malick lu ko neex.
Ci biir plateau bi laa la wax.
Plateau ba.
Émission boobu dinaa ko dagg.
Waaw.
Émission bi jeex. Comme Pape Malick mën na ñibbi, waaye Amadou Ba mënut a ñibbi.
Waaw.
Parce que amul autorisation.
Dëgg la, Daamar.
Police ngi ci mbedd mi. Te yorut daamar gu ko yóbbu.
Dëgg.
Bu yoroon daamar sax amul autorisation pour dem.
Am autorisation, dëgg la.
Te police ngi ci mbedd mi di xaar ko génn mu jàpp la.
Kii waale ko.
Te taxi du daw.
Waaw.
Amadou Ba nekk Pape Malick ni ko kaay ci sama oto ma yóbbu la sa kër.
Waaw, léegi nag moom Amadou Ba mii moo bëgg a tëjlu Pape Malick.
Voilà, léegi Ñu mu tëjoo ba Gadiaga.
tëjloo ba Badara Gadiaga.
Léegi nag bi mu ñëwee ba toog ci oto moo waral photo.
Foraale na Badara.
Yóbbaale. Bi Amadou Ba di photo wu gisoo bi Pape Malick di photo gisoo ne Amadou Ba tëddee ci kawam comme gën a koy nàmp.
Waaw.
Mi ngi nii.
Moo lay xamal da ko soppoon kii, daa soppoon kii.
Waaw, daf ko faawoon.
Kii dafa fan kii.
Boo xoolee sa Pape Malick mi ngi sol costume ak cravate.
Sol lu rafet.
Kee sol.
Kee solu ñëw rek, kee solu ñëw rek.
Ouais.
Mënta solo nag. Ba léegi mu nekk.
Yow kay neen solu ñëw rek.
Solo lu baax.
Kee daa solu ñëw rek.
Ay kanam Adama Fall bi.
Kee moom daa solu ñëw rek. Léegi nag ki solu ñëw, photo bi gisoo ko.
Photo bi kay Waaw.
daanaka daa tëdd ci kaw sawaay. Ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk toog ci kanam. Pape Malick mooy dawal.
Non, li si ginnaaw la.
Astafurlah, ma ne dañoo bokk toog ci kanam, dañoo bokk toog ci ginnaaw.
ginnaaw, boobu Pape Malick chauffeur Waaw.
Pape Malick boobu chauffeur mooy dawal. Pape Malick toog ci ginnaaw ci côté côté droite bi, kee toog ci côté gauche bi.
Kee moom léegi doog am chauffeur moom. Dëgg la.
Léegi nag li ci garaaw mooy bu ñu ko yóbbu ba këram ba pare ba wàccee ko.
Man kay dama cee waxul.
Àdduna di dox ba Pape Malick dem opposant Amadou Meek Amadou Ba
Xool xool Adama Fall, xool kanam Adama Fall.
Patron Adama Fall laay laay waxtaanee tey.
Patron Adama Fall la ñuy waxal.
Ngeen koy defee nii nag, di ngeen koy benn benn li di dëgg du yoon.
Waaw.
Dama ci bëgg jëlaale sama temps parce que booy expliquer nit ku sénégalais yi xamagul, da nga ciy jël sa temps pour ñu xam ko.
Ko sénégalais xamuñu ko.
Fii laa doon Déedéet, fii laa doon wax ci Guy Marius Sagna boobu sénégalais yi xamuñu ko. May naan di diggante ñu naan ma sa temps léegi mu jeex. Fii laa toogoon, du ma ko fàtte, man leen buy jeexit dinaa
Léegi nag sa temps léegi mu jeex.
Waaw, léegi Léegi Fall àggaleen.
Léegi ci wax ji.
Dinaa ci wax li ma ci bëgg a wax.
Adama Fall dimbali ñu léegi Modou Fall.
Léegi bi mu ko yóbbu ba këram wàccee ko.
Yow li ma bëgg a wax te ñemewoo ko wax, man li ma bëgg a wax te mënuma ko wax. Modou Fall mi ñu koy waxal ci Amadou Ba doo duñ noppi bàyyi ko mu wax.
Bi ma ko yóbbu ba këram bi Bi ko Pape Malick Ndour yóbboo ba këram wàccee ko.
Fall doxalal. Waaw.
Mu nonget nongeti dugg këram, Pape Malick dem ñibbi.
Ndeysaan, Pape Malick moo baax.
Léegi Pape Malick sofe na ko ci ñetti mbir.
Oui, ban ak ban?
Amadou mënoon naa fanaan ca télé ba.
Dina wane kanam Adama Fall bii, waaw.
Amadou mënoon naa fanaan ca télé ba ngir du am lu ko yóbbu. Mbaa bu dëgëree bopp ba génn.
Pape Malick loolu waroon def.
Waaw, mbaa bu dëgëree bopp ba génn, police jàpp ko, mu dem fanaan commissariat. Te fanaan commissariat ñaari mbir da ca nekk: mën ngaa xëy ñu libéré la, mbaa nga xëy ñu defeere la. Ñaari mbir yi ba ñett, kon ñett yëpp Amadou Pape Malick sauvé na ko ci. Léegi nag Amadou, Pape Malick di dem bi yooyu yëpp jàllee ba Yàlla wëlbati seema bi.
Oui.
Amadou mu nekk ministre, Pape Malick di dem ci libéré Farba. Amadou moom daa jël télé bi uuf ko. Li tax mu uuf ko mooy naa xool fu Pape Malick rëccalee, ma fexe mu dem kaso. Te ay surtout sénégalais xamul loolu. Sénégalais xamul lu mu xam mooy Adama Fall kat 2021 defaloon na ma teraanga.
Dëgg la.
2025 dinaa jéem a fay Adama Fall teraanga.
Dëgg la.
Du dinaa fay de, dinaa jéem a fay.
Jéem, ndax teraanga kenn mënu ko fay ba mu mat.
Mais xoolal, wax na leen ko ni leen xam naa Adama Fall dina seede li may bëgg a wax. Wax na leen ko ni leen.
Ma dara. Looy wax rek na nga ko assumé. Looy wax rek na nga ko assumé. Te su may tontu nag bu ma kenn dagg.
Salaire
Tonton fi de nekkuñu plateau bu ñuy tontonte, dañuy débat, dañuy waxtaan, tontonte wuñ.
Su may débat nag bu ma
Non, nekkuñu plateau bu ñuy tontonte.
Ñun Dañuy enchaîner.
Lu leer la. Waaw,
Dama bëgg professionnel.
Émission bi day professionnel, nekkuñu fi di tontonte. C'est-à-dire li ci garaaw mooy Amadou Ba dafa uuf télé bi.
Waaw, moo tax Waaw, yem télé bi ci boppam rek.
Nga ne ko nii maam da ko wàccee ci fi mu nekkoon rek, teg ko ci suuf, toog dàq gone yi.
Ah.
Madiambal Diagne.
Amadou Ba papa ah, dama bëgg Dama bëgg a xam nan la Pape Malick di drapé.
Madiambal Diagne ci convocation ba.
Pape Malick, Yàlla dimbali ko mu wax ba daaneel drapé wut la Ousmane waxoon rek, la baamtu lu ko nuru. Nga takk leen seen ndigg, taxaw pour li ci kanam, ñu fexe ba nguur gi jóge ci seeni loxo. Bu jaree sax mu demaat ci Macky Sall, mu demaat. Ñu ne ko oh, da ngaa wote guerre.
Waaw, loolu la. Te moo nee nag Ouz yaa ngi dafay wote guerre nag.
Waaw, te xoolal, xam nga mbir mi lan Xam nga mbir mi lan la laaj?
Non, boobu d'accord naa.
Xam nga mbir mi lu mu laaj?
Ouz bu ne woote na ko.
Xam nga mbir mi ay set lu mu laaj?
Lu mu laaj Fall?
Mooy teraanga, teraanga koy fay.
Dëgg la.
Pastef
Waaw, mais ci kaw xam teraanga.
Pastef lu bees lu mu ñu indil.
Muy lan?
Laa leen ne ñun bëgguñu ko.
Lu mu ñu indil Fall?
Sénégal bu bees bi ñuy indil.
Mooy lan Fall?
Mooy Sénégal lu yàq nit, yàqal nit, Yàq der, Xas nit, Saaga nit, yéene nit lu bon.
Loolu dëgg. Dëgg la. Dëgg la Fall.
Bu amee lu bon nga zibilé, bu amee naqar nga zibilé, Bu amee tiis nga zibilé.
Dëgg la. Ay, dëgg la.
Maanaam lu metti lu ci nekk yow daf lay neex.
Dëgg la.
Man leen loolu ñun bëgguñu ko parce que xamuñu ko. Sénégal xamul loolu.
Ñun xamuñu bon
Li ngeen ñu bëgg a installé.